Man la Sidi Niang, yore communication bu fédération bu daayira Serigne Touba yi nekk Espagne. Waaw, tey nag dañoo dikk fii rek ngir xool si liggéey bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha doon liggéeyloo ci kër gi nga xam ne moo nekk Touba Darou Marnaan, ngir daluwaayu gan ñi nga xam ne ñoo koy fekk si fii ci màggalu Touba gi. Ren ku ne xam na ne gan yi bari nañu lool. Ginnaaw bi gan yi demee nag, am yeneen liggéey yu ñu fi war a sumbaat. Loolu moo waral fédération bi ànd ak président bi ak jëwriñ yi ngir ñëw seet si li nga xam ne mooy liggéey bi ñu fi doon liggéey ak liggéey bi ñu war a sumbaat ci at bi nga xam ne moom la ñu jublu, muy 2025. Waaw, laataa gan ñi di ñëw ci màggal gi nag, si biir kër gi mooy bâtiment bi nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw, mboolem lu fi nekk ci ay porte dañ ko dindi, def ci yeneen porte, changé waat li nga xam ne mooy peinture bi, peinturaat ko, defaraat mbooleem porte yi fi nekkoon ak fenêtre yëpp ak mbooleem climatiseur yeeg yëpp yi nga xam ne rek bâtiment bi ay gan dinañ ko soxlawoo, defar nañ ko ba gan ñi bu ñu dikkee fekk mu méngoog ni ñu ko bëggee. Waaw, liggéey bi nag bari na lool, waaye ku ne xam ne taalibe Serigne Touba yi moom dara dadul bari si ñoom, ndax ñoom ndigalul Serigne bi rek la ñuy déglu. Boo xoolee daanaka bâtiment bi ay millions yu baree baree bari la jël. Daanaka buñ ko doon xayma, daanaka 100 millions yi lu koy manqué du bari. Ci liggéey bi nga xam ne waajal nañ ko ci atum 2024 ci fii. Waaw, dañoo bëgg a fas yéene nag jëm ci bâtiment bi nga xam ne moom la ñuy jàkkaar lool. Bâtiment boobu la ñu bëgg a sumb ngir waajale ko gan ñi nga xam ne ñooy war a ñëw atum 2025, incha Allahu rabbi, liggéey fi liggéey boo xam ne mboolem porte yi fi nekk ñu changé ko, peinturaat bâtiment yi, defaraat essencerie bi, defar ko ba nga xam ne bu gan yi dikkee dina méngoog ñi nga xam ne noonu la ñu war a fekke barab bi. Waaw, loolu nag moo tax ñuy woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba te nekk biir Espagne. Xam ne liggéey bii nag Cheikh Mamadou Mountakha fédération bu Espagne la ko jox, te yaakaaruñ ci kenn ku du taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Espagne, di leen tàllal loxo nag ngir ñu waajal ko ci at mii nga xam ne moom la ñuy séentu muy 2025, ba bu gan yi accès ñu liggéey ko ni nga xam ne noonu la ko Serigne bi bëggee.
Mooy gën a yaatal. Dañuy leeral tuuti rek maanaam liggéey bi ni mu doon doxee ci noonu sëñ Sidi junj léegi ci bâtiment bi nga xam ne moom lañ doon liggéey daaw, ñu doon changé porte yi. Ki nga xam ne moo gañe woon chantier bi ñu ngi koy wax sëñ Jaga Seck, mooy menuisier métallique bi. Yaakaar naa nag porte yi li mu fi def porte yu baree bare la, parce que mboolem lu fi nekkoon di porte dénk rek ci biir bâtiment bi, muy porte chambre yi ak salle yi ak suite yi, yooyu yëpp dañ ko dindi ak toilette yi, moom moo ko changé. Bu fekkente ni menuisier aluminium bi la, maanaam moom it mbooleem luy salle de bain boo xam ne nekk na ci biir bâtiment bi ak toilette publique yi ci biir, yooyu yëpp porte aluminium lañ ko def. Moom it ki ko changé nga xam ne moo gagné marché bi mi ngi dëkk Daaru Salaam, ñu di ko wax Modou Mamoun Thiam. Bu loolu jàllee, ki nga xam ne moo ci topp mooy maçonnerie bi. Moom nag liggéeyam mooy dajj li fi nekkoon, aussi seele porte yi nga xam ni moom lañ fi indiwaat ak fissures yi nga xam ne bâtiment bi amoon na ko, mu raccordé waat ko biir ak biti. Moom it contrat lañ seqoon ak moom, mi ngi tudd sëñ Mbacke Ndoye, moo gañe woon liggéey boobu. Buñ ci jógee, ki ci topp mooy peinture kat bi. Moom it sëñ Mbacke Saw la tudd, aussi contrat lañ defoon ak moom, moo peinture biir gi ak biti. Moom it mi ngi ci suñ biir, convoqué woon nañ ko sax tey pour mu ñëw leeral fii situation bi toll. Wax dëgg Yàlla def ci njàmbaar lool nag aussi, liggéey fi liggéey bu mucc ayib, parce que bari na fi bâtiment yoo xam ne ci biir kër gi moo ko liggéey. Am na beneen peinture kat boo xam ni xam nga porte yi ñoom dañu ko suyaat après pour peinture bu gën a am qualité. Moo nekk ni suñ ginnaaw, bàyyi laat la tudd, moo suyaat porte yëpp, parce que bi métallique bi ñëwee exposé ko, buñ ko peinturé dañoo gis ni maam qualité bi ñu ci soxla duñ ko am. Moom ci la ñëw après ñu fay ko mu suy ko, nga xam ne bi màggal gi des 4 jours ci la pare, mi ngi ci suñ biir moom it. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ fi liggéey ci première chantier bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci année 2024 bi. Waaye ni ko sëñ Sidi waxee léegi rek, day liggéey yu bëree bëri, parce que dañuy def comme ni ko sëñ Bass waxee woon, nañ ko liggéey liggéey bu murit. Loolu mooy waral bâtiment bu pare léegi ñu daal di songu ba ca des. Aussi ni ñu doon liggéeyee dañ ko doon def ay appel d'offre, du caagi nag jëwriñ day xam benn maçon rek wala kenn day xam benn maçon ci mbooloo mi ñëw rek ñu jox ko liggéey bi. Waaye appel d'offre lay doon yoo xam ni dina doon ñett ba ñeent. Su ko defee nag bu jàllee, mbooloo mi nga xam ne ñoo dëkk Espagne te ne fi ñëpp dañ leen di dajale fii, ñu waxtaan ba déggoo ba gis ni kii kat moo gën a méngoo ak liñ soxla. Bu boobaa nag ci la ñuy signé contrat bi ak moom. Bu ko defee moom it mu appel ñu ay date. Mais ñoom it def nañ ci njàmbaar, ndax kenn ku ne date yi nga wax, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ciy sant parce que ñu ngi koy respecté.
Aussi wàllum paiement it, ni ngeen ko xamee ci liggéeyu mbooloo, dañoo fexe ba am compte banque boo xam ni mboolem li ñuy liggéey ci lay jaar. Nga xam ne kenn ku nekk contrat bi nga def day ànd ak sa compte. Su ko defee bu ñu demee ba war a fay, dañ lay defal transfert boo xam ne ci sa compte lay def direct. Nga xam ne dañuy sukkandiku ci pourcentage bi nga liggéey, parce que toujours dañ koy def ñetti partie. Boo liggéeyee dañ lay jox avance, boo demee ba ci biir ba am 75 % ñu jox la deuxième partie bi. Troisième partie bi nag moom dañuy dem ba chantier bi, mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk Espagne te ne ci dëkk bi ñëw vérifier ko ba gis ni li mu fi waroon def lépp mat na. Su ko defee ñu door koo complété. Ñi fi liggéey ñëpp noonu lañ fi liggéey ak ñoom. Waaw, bu dee ci liggéey bi ñu jëmit, ñun amoon nañ fi bâtiment yu bëree bëri ni ko sëñ Sidi waxee léegi, mais benn bâtiment moo fi des, muy bâtiment bala ngeen di jàkkaarlool, muy bu Fawzeyni bi. Boobu nag liggéey bu baree bari la, ndax benn liggéey bu mag nga ca biir muy essencerie bi. Essencerie rek bu bees nga war koo jënd monté waat ko fa, loolu xam nga ne liggéey la. Aussi war nañ koo def comme ni ñu def yi, am na fa porte yu fa yàqu yoo xam dañ koy changé, aussi peinturaat ko, changé armoire yi. Am na ay réformes yoo xam ne dina am ci biir bâtiment bi, parce que am na ci loo xam ne maçonnerie bi ci architecture bu njëkk bi, sëñ Maam Thierno bi mu fi ñëwee neen woon loolu faaw am ay changement yu ci am. Kon loolu yaakaar naa buñ jébulee chantier bi nga xam ne ci lañ toll, dinañ convoqué mbooleem taalibe sëñ Tuubaa yi nekk Espagne te nekk ci Sénégal, ñu ñëw ñu dem ci bâtiment bi vérifier ko, aussi continuer comme ni ñu doon liggéeyee, fexe ba ni ko sëñ bi santaane ñu defee ko ni. Loolu daal mooy li nga xam ni mooy jëm ci suñ kanam. Kon ñu ngi ciy soññi mbooleem taalibe yi nga xam ni ñoo nekk Espagne.
Maa ngi tudd Mbacke Ndiaye, di président fédération bu Touba Espagne. Ñu ñëw fii nag ci kër sëñ Touba gi ci Darou Manane, feggoog jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite Espagne. Ku ci teewul tamit am na ñu la fi teewal, comme ni ko sëñ Ablaye Diop lime. Ñu dikk fi ne ngir doon saytuwaat liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba Cheikh Amadou Mountakha mi ñuy ñaanal yàgg te wér moo ñu ko joxoon depuis 2021. Ndax dafa am liggéey bu ko jiitu woon muy muket yi. Def naa yéen ñi yéen xam ngeen jumaa ji ni mu toll. Liggéey boobu li muy rëy rëy, daayira Espagne bi la ko Sëriñ Mountakha joxoon. Bi mu ñu koy joxit dafa wax ne xam naa gudd na waaye ngir tënk, xëy na ñi koy laaj bari na, waaye Pastef bi mu gis ci Espagne xam na ne bu leen ko joxee ni mu ko bëggee danañ ko defee noonu. Loolu tax sëriñ bi joxoon ñu ko. Yàlla tamit defal ñu ci am ngatandu ba ni mu ko bëggee woon ñu defalee ko noonu yi. Suur bi ñu ko koy jébbal nag ci la ñu jëlee juróom-ñaari liggéey yii ci nekk kër Daaru Marnaan gi ñëw jox ñu ko. Daal di woo sëriñ Cheikh Bass mu ñëw, mu ne ko liggéey yi day liggéey yu ma ñor xomm te maa ko waroon a def, waaye ma jàpp ne waa Espagne defal ma ko ak ma def ko ñoo yem ci man, moo tax ma jébbal leen ko. Teg na ci sax ne juróom-ñaari liggéey yi day am na jotoon nañoo tànn juróom-ñaari kilifa yoo xam ne ci yoon wi leen bokk, kilifa gu nekk ñu bëggoon ko jox benn, waaye ma xam ne yooyu day xaw a yàgg, ma bëgg a jël yëpp far jox ko waa Espagne. Loolu sëñ Muntaxa moo ko wax, ñëpp dégg. Bi mu ñu ko joxee tamit fiñ ci njëkk a tàmbalee mooy liggéeyu Matlabul Fawzayni bii nga xam ne moo boo duggee rek moom ngay jàkkaar lool. Moom lañ njëkk a liggéey 2021, def ci lu toll ci xaalis bu baree bari, daanaka 80 million ak juróom-ñaar def nañ ko ci benn bâtiment boobu rek. Bi mu yeggee tamit ñu jébbal ko sëriñ bi, songaat yeneeni bâtiment, fekk ne lu mel ne miir yi tout, maanaam bâtiment bi fu waa Dendey defoon ak bâtiment bi fu waa Kër Sëriñ Massamba defoon daa bokkoon ci bâtiment yi ñu sëriñ bi joxoon. Nee nañ ko miir bam nekk benn bunt ak jumaa ji ngeen di jàkkaar lool, miir boobu ngeen gis ak karo yëpp, yooyu tamit ci liggéey ji la. Loolu lañ def 2022. Xam nga ne kër gi tamit li muy rëy rëy daanaka ay dus amu fi woon, lu dul boo duggee ci biir rek salle de bain yi. Sëriñ bi waxee nag lu toll ne màggalu Tuuba ak gan ñi fii ñëw wërta mën a ñàkk ay wàccukaay, ñu deful toll ci 20 duus ak nangam, lu toll ci 10 duus yu jigéen ñi ak yu góor yi, ku ne ñu beral la sa duus. Moom liggéey nañ ko ba mu yegg ñu jébbal ko sëriñ bi. Bâtiment yi nga xam ne sëñ Tuubaa sëñ Sidi Muxtaar moo ko fi defoon, muy ñaari étage yi ngeen di jàkkaar lool, yooyu tamit 2023 bi ci lañ njëkk a defar bii ñu jàkkaar lool, moom itamit fara ci xaalis bu baree bari jébbal ko sëriñ bi daaw bi ñuy jébbal sunu liggéey. Benn bâtiment bi ci desoon tamit ren jii moom lañ liggéey ba mu àgg ñu jébbal ko sëriñ bi. Kon mel na ne juróom-ñaari liggéey yi juróom benn yëpp yegg na bañ jébbal ko sëriñ bi, benn bi rek moo ci des te sëñ Ablaye Diop leeral na ko.
Muy boo xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa aaja taxawaat, ndax li ci war a def dafa bari lool, ndax lépp luy porte dañ koy changé, armoire yi ci biir yëpp dañ koy changé, mbooleem yi matuwaay yi nekk ci salle de bain yi muy lavabo yeeg sees yeeg yëpp dañ koy changé. Ascenseur bi nga xam ne tamit moo fi nekkoon de panne, xëy na sax am na ñu doon wax réparé, waaye ñëpp ñi ëpp ci mbooloo mi dana daal lu toll ni kër Sëriñ Tuubaa gi daal duñ fi nekk mukk naan dañuy réparé, dañuy jënd bu bees ñëw def ko fi, ndax loolu moo méngoog barab bi. Kon mel na ne liggéey bu bi ñu dëgmal ren jii def nañ ne liggéey la bu mag a mag boo xam ne yaakaar naa buñ ko xoolee dana romb 100 million. Buñ xoolee nag liggéey yi jàllagun, nga xam ne juróom-benn liggéey yi, buñ xoolee li nga xam ne financé gun nañ ko ci rek 200 millions yi teg na lu bëree bëri, te kon benn bee ñëwagul. Kon loolu moo tax ñu doon ñëwoon fii ngir saytu ko, ngir tamit jàngataat liggéey bi, di santaan mbooloo mi bu baax nag wax dëgg Yàlla, ndax li taxoon sëriñ bi jox ñu ko gis nañ ci mbooloo mi jàpp ci lu kawe su njort. Waaye tamit nan bàyyi xel ci ne li taxoon sëriñ bi jox ñu ko ba léegi des na, muy benn bâtiment boobu. Kon képp ku ñuy dégg ak jëwriñ joo xam ne si yaa ngi ñuy dégg, na nga yaatal liggéey bi, xam ne benn liggéey rek moo ci des. Kon nag njëkkante la, képp koo xam ne juróom benn liggéey yi raw na la, na nga fexe ba boo ko bëggee dabu jël sa alal def ko ci bâtiment bi nga xam ne moo fi des. Liggéey bi ci Espagne moom mooy comme ni ñu ko junjee rek, ndax xam nga mbooloo moom mooy doole. Li ñu sëriñ bi jox fii tey jii, bu fekkonte ne tolluwaayu liggéey bi ci Espagne ni mu war a doxee doxewu ni, duñ fa mën a dajale benn dërëm bay mën a ñëw fii di fi créer lu toll nii. Tolluwaayu liggéey yi nag mooy lépp loo xam ne si ndigal lu jóg la, bu jaaree ci ñun dañ koy jottali jëwriñ yi, jëwriñ yi kenn ku si nekk fas yéenee soññi sa mbooloo, kenn ku si nekk génnee saw ñaq ñu dugal ko ci ba liggéey bi yegg. Kon loolu mooy doxeenu waa Espagne, muy wax dëgg Yàlla doxeenu bu rafet nag, ndax bu fekkente ne sëriñ bi dafa joxe ndigal, ñun soxlaatuñ leen loolu li sëriñ bi soxla rek loolu sotti. Kër Sëriñ Tuubaa yi tamit ni mu ko waxee, defe naa ne bari na fa ay kër yoo xam ne tey jii may wax ak yow Sëriñ Tuubaa moom na ko. Bu ne Sëriñ Tuubaa moom na ko mooy ña ko jëndoon doon ko payaabal man na bañ jox leen seen i kayit. Mu des lu bari nag, ndax bari na kër yoo xam ne ba léegi kay na ña ngi koy payaabal waaye matagut, waaye am nañ ci yaakaar ne la ci ëppoon mën na. Kon nag ñu gën a góorgóorluwaat, xam ne kër Sëriñ Tuubaa yi ci bitim réew dafay ay jéego yoo xam ne mooy yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax gépp kër goo xam ne jóg na ba yegg ban xam ne kër gi Sëriñ Tuubaa ko moom, wérante wut ne la sëñ Munta la sëñ Murtala waxoon ne kërug lislaam moom lañ koy jébbal.
Ñu ngi nuyoo bu baax, xam naa ni teg nuyoo bi ci loxob jëwriñ mi daane kàddoom, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina, ndax sëriñ bi fi nekk la Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, sédd gi mu na sédd ab cër ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Li murid yëpp doon bëgg muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa ju ñëw rek loolu moo doon sa bëgg-bëgg, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. Moom liggéey bi mu ci njëkk a liggéeyloo ñun la ko liggéeyloo. Kon war nañ cee sant Yàlla bu baax. Biñ ci noppee liggéey bi mu ñu koy jox, def nañu liggéey bu ma ñor la, bu ma bëggoon a liggéeyal sama bopp wala ma liggéeyal ko ñi Sëriñ Tuubaa gërëmoon, liggéeyloo ko ñi Sëriñ Tuubaa gërëmoon. Waaye yéen waa Espagne gis naa ci yéen Pastef ak dogu, moo tax ma jébbalaat leen liggéey bi, ñu liggéey bu ñor xomm la. Liggéey boobu bu ñu ko toppee ba waxtu Yàlla dañ ci defal ndam, kon alhamdulilahi rabbil alamin rek moo ci war a topp. Di ci des nga xam ne moo ñu dese nag, ci la ñuy yëkkati ay kaddu yi soññee, muy bâtiment bi ci des. Di wax ne bépp taalibe boo xam ne yaa ngi yow waa Espagne, na nga xam ne sa ndigal lu jógee ci Sëriñ Tuubaa mooy liggéey bi. Li fekk muy àgg, lépp luñ defati rek dañ ko def ci suñu bëgg ak dàkk. Waaye liggéey bi ñu sëriñ bi sant, nga xam ne maanaam mooy ndigal li, dañoo wax ne ndigal ni ko Sëriñ Tuubaa yaxale, maanaam caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi, mooy sorte la fii qabali sha'nin. Ndigal ma charte la, te charte mooy li fa nga koy dugal mu tolloog moom net, ba boo ko dugalee mu dëppoog la nga ci bëgg. Kon sart la ci nangu ay jëf. Kon liggéey bi ñu sëriñ bi digal sart la ci ñu nangu ko, mooy sëriñ bi digal nañu ko. Kon ku ci jëf rek na nga xam ne jëfe nga ndigal. Kon ñu ngi ciy soññi bokki taalibe bi yëpp, koo xam ne li weesu waan raw na la, nga la waay li ci kanam bu mu la raw, ndax mooy suñu ndigal. Li fekk muy noppi rek mooy suñu ndigal, lépp luñ defaat rek ak làmb la. Ginnaaw nag li ci des moom mooy beneen liggéey bi la ñu daloon ci Mukede, kum ca daloon Yàlla bu la dalaat ci lii nii, mooy jàpp ni day xaar day xaar day xaar ba nga yëg rek ni jébbale nañ ko. Ñu ngi sàkku ci mboolem taalibe yi nekk Espagne nañ góorgóorlu ba lii des ci liggéey bi ñu def ci seen kéemtalaay kàttan.
Xanaa di santaat Serigne Touba mi nga xam ne moo nu dajale fii tey, nuy ñaan liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéey mu nangul nu ko, boole ko ca liggéey ya gën a kawe.
Di santaat it ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi, muy ku mel ne jëwriñ Serigne Mbacke Ndiaye ak Serigne Ablaye Diop mi nga xam ne moom it, ak Serigne Sidi Niang mi nga xam ne moo yore communication. Maanaam jarul ñuy lim daal, waaye ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne liggéey bi noo ngi woo képp koo xam ne nii yaa ngi nekk Espagne ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyaat, muy liggéey bu bees bii nga xam ne bii pare na, ñu ngi nu joxaat bâtiment bee nga xam ne liñ fa war a defar bari na lool. Nu ci woo jëpp jëwriñ joo xam ne nii yaa nga Espagne, wala ku fa nekk wala ku fa nekkul, nga tàbbal ci saw ñaq comme niñ ko waxee rek, ndax liggéeyu Serigne Touba moom yombul. Bu la liggéeyloo moom da nga caa war a góorgóorlu, mu liggéeyloo nag yombul, mu liggéeyloo la yombul. Kon nan dellu góorgóorluwaat bu baax, fexe ba bu ñuy jébbale bâtiment bi sunu alal dem ci ak sunu alal yi njaboot. Loolu am na solo lool. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Lee danaa ci dugal it tuuti nag ay kàddu, ndax ñu ni dëkk ba ñu nekk muy Touba Asturias dañ faa ubbi kër Sëñ Touba gu bees goo xam ne nii barki démb lan ko commencé jaayante, ñu jox ñu ko, muy kër gu rëy gu yéeme. Yaakaar naa kon war nañ cee soññ ku nekk Espagne képp rek, noo ngi la ciy woo. Di ci woo it jëwriñ Sëñ Mbàkke Njaay, di ci woo it sunu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dendal, muy Sëriñ Assane Diop mu Xadimatu Xidma. Ñoo ngi ko ci woo moom itam pour mu fexe ba mu àgg foofu mu war a àgg rek.
Teewal gi ñu fi teewal ouvrier yëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey te ñu seq ko waa fédération Espagne bi, dañuy gën a doolee sant Yàlla ci kaw ndigalu mag li nga xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa la. Ñu jox leen ko, ñu am taw feexi bokk ci tànneef yi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bi. Di wax na rek ci wàllu ni nga xam ne noonu lañ leen jëflante ak ñoom ci wàllu finance ak wàllu ni ñu war a doxalee liggéey bi yëpp. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey day ouvrier, comme niñ ko baaxoo di gisee léeg-léeg ab ouvrier buy liggéey fenn di am jafe-jafe ci wàllu na mu war a doxale, loolu danañu ci taalibe yi. Seen pësteef ak seen pas-pas ak seen gëm-gëm lañ ànd ak ñoom ci wàllu liggéey. Lépp loo xam ne yittewoon nañ ko, bala ñu koo xalaat sax ñoom ñoo ñu ko njëkk a xalaat. Loolu nag kon ñun dañ ciy sant. Ñun nag li ñuy gën a doolee sant Yàlla mooy ku toll ne Sëñ Tuubaa joxe ndigal ci lu mel nii, maanaam ñu fexe ba loolu ñu tàbbal ñu ci biir. Loolu kon ñun dañ ciy gën a doolee sant Yàlla, di wax ne pas-pas bi ñu am nag mooy pas-pas bi ñëpp am, pas-pasu taalibe buy liggéeyal ab sëriñam tey sàkku ngërëm.